Ya Rabbi, Ya Rabbi, sallallahu Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا، فلا يخفى عليه شيء من الأشياء ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. وقال سبحانه وتعالى: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk jullit ñi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, ñaanal ngën di mbindeef salawaatullahi wa salaamu alayhi, huduna fi haza al makaani sharif. Dellusiwaat nañu ci bërëb bu tedd bi, ci makkaan bu tedd bi, di ñaanal waa kër gi jàmm ak képp koo xam ne yaa ngi fiy yëngu. Yal na Borom subhaanahu wa taala may ñu tawfiq, may ñu sabaat, muccal ñu ci ayu bët ak làmmiñ ak cat. Allahumma kun lana wala takun alayna. Kon mbokk jullit ñi, dellusiwaat nañu comme ni ñu ko baaxee di defee ni alxames bu jot, ngeen ànd ak Albayaan, ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamed El Kabir Touré, di bokk ak yéen yéene lépp loo xam ne aju na ci suñu diine, mu bokk ak yéen, partagé ko ak yéen. Ndax jamono bi ñu toll nii, aaxiru zamaan, buñ ci nekkul it ñu ngi ci jëm. Mbooleem yonent doon wax yépp ne si mujjug jamono lay am, si wàññikug diine, wàññikug pas-pas, waaye réer, réer, surtout réer gën a wisaaroo xam. Yow nee na réer mooy gën a wisaaroo xam ci aaxiru zamaan gi. Buñ si eggagul it, laaj na ñu defaru. Buñ si ne eggee it, jubbantiku, jekkalu ko waat weesul. Kon ubbi woon nañu ab buntu ci baabu fil iman bi anna al quran kalaamullahi subhanahu wa taala. Ubbi woon nañu ab bunt tudde ko bokk na ci ngëm, ñu gëm ne Yàlla subhanahu wa taala, alquran jii ñu yor ay waxam la. Ñaareel mooy tanziluhu, mooy ki ko wàccee bi waasitati Jibril alayhi salaam, moo ko wàccee bi waasitati Jibril alayhi salaam ala qalbi Muhammad. Alquran, mbokk jullit ñi, laysa bi xaaliqin wala maxluuq. Alquran du mbindeef comme ñun, déedéet, mais kàdduk Borom bi subhaanahu wa taala la gu mu wàccee ci Jibril alayhi salaam, mu wàccee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diiru 23 ans. Mu ne alquran jooju, innahu la tanzilu rabbil alamin, innahu la tanzilu rabbil alamin. Boo demee, mbokk yi, sourate Shu'ara, aaya 192, mu ne alquran ji la tanzil, moo ko wàccee kan? Mu ne rabbil alamin. Rabb mooy borom alam bi. Alam, c'est le monde des, le seigneur des mondes. Moom mooy ki wàccee alquranu karim. Mbokk jullit, xam-xam rek ne ci Yàlla subhanahu wa taala mooy borom xam-xam bu mag bi. Kon bu wàccee alquran ci xam-xamam, mbooleem ku Yàlla bind su ko suuf, soo su mënul defaru, soo su mënul jubbantiku, soo su mënul niitu, nga bàyyi alquran, bañ koo critiquer, bañ koo jàjj. Borom nee na narfa'u darajaatim man nasha, ñun Yàlla ñooy yëkkati daraja si ku ñu neex ñu yëkkati ko. Waaye wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Waaye wa fawqa kulli zi ilmin alim. Borom nee na ku xam ku ne féete na la kaw ku la gën a xam. Ku xam ku ne féete na la kaw ku la gën a xam. Kon Yàlla subhanahu wa taala organisé na mbiru xam-xam, réglé na ko mu féete boor. Kon yow loo xam-xam xam-xam, am na ku la féete kaw. Kooku ki ko féete kaw am na ku ko féete kaw, ba xam-xam egg si nga xam ne mooy borom xam-xam, mu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Alxasanul Basri nee ne laysa aalimun illa fawqahu aalimun. Alxasanul Basri, borom xam-xam bu rafet boobu, nee na amul benn borom xam-xam lu dul féete na ko kaw ku am xam-xam. Kon aalim boo gis rek, fawqahu, am na ku ko féete kaw si ab xam. Nee na xatta yantahiya ilallahi subhanahu wa taala. Nee na loolu di am, kenn ku ne di féete sa moroom kaw ci xam. Nee na ba xam-xam egg terminus, te mooy Yàlla subhanahu wa taala, mooy aji xam-xam gi. Qaala Ibnu Abbas radiallahu anhuma, Ibnu Abbas, yal na Yàlla kontaan si moom ak waajuram, biñ ko laajee si laaye boobu, wa fawqa kulli zi ilmin alim, noo ko déggee? Qaala, mu ne yakunu haza ahlama min haza wa haza ahlama min haza, wallahu fawqa kulli aalimin. Mu ne xatta yantahiya al ilmu ilallahi azza wa jalla. Ibnu Abbas biñ ne ko waaw, laaya boobu nekk sootu Yusuf, noo ko déggee? Mu ne lu dul kii moo ëpp xam-xam kii, waaye keneen ëpp na ko xam-xam feneen, waaye keneen ëpp na xam-xam keneen. Nee na ba mujjee wallahu fawqa kulli aalimin. Suñu Borom subhanahu wa taala nag moom mi nga xam ne moo féete kaw mbooleem képp kuy woowee si bopp savant. Kon Yàlla tiim na ñëpp si wàllu xam. Mu ne xatta yantahiya, nee na ba mu terminisoo al ilmu ilallahi azza wa jalla. Nee na ba xam-xam nekk egg terminus, te xam-xam terminusam mooy si Borom subhanahu wa taala. Kon mbokku jullit, jullit bi na xam xam-xam fu mu bàyyeekoo, xam ne Alquran si boppam xam-xamu Borom subhanahu wa taala bu mu wàcce la. Moo tax képp ku Yàlla mayul nga xam ci dara, bàyyi Alquran, bu ko sikkal, bu ko critiqueel, bu ko ŋàññ. Ndax Borom bi nee na wa ma utitum min al ilmi illa qalil. Yàlla mu ne lu tuuti laa leen jox ci xam-xam. Li ngeen am ci xam, mu ne lu tuuti la par rapport ak li Borom subhanahu wa taala xam. Kon mbokk jullit, Alquran fiihi ilmun la jahalatun. Alquran si boppam, fiihi, li ci biir moom Alquran, ilmun, xam-xam kese, mooy science, mooy savoir, la jahalatun, waaye amul ignorance. Alquran dara si réer amu ci, dara si waxu cuune amu ci, mais dara si waxu mbóosóor amu ci. Li ci am mooy xam-xam. Moom la Yàlla subhanahu wa taala wax ne loolu moo fa am. Mu ne nag wa inna haza al kalaam, kàddu googu muy Alquranu karim, munazzalun min indillahi subhanahu wa taala. Mu ne Alquran si boppam kàddu Borom bi la, munazzalun, mu di ñu wàccee, min indillahi, bàyyi ko si Borom subhanahu wa taala. Waaye mutadamminatun, mutadamminun, muy aji ëmb moom Alquran, mutadamminun, muy aji ëmb. Lu mu ëmb? Mu ne ilmahu, mooy xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala. Soo dee borom xam-xam, soo jàngee Alquran dëgg-dëgg, jàng xàqa tilaawatihi, di nga gis xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala mu feeñ foofee. Ñaareel bi mu ne moom Alquran di nga ci fekk wa amruhu, mooy santaaneem, waaye di nga ci fekk it nahyuhu, tereem, waaye di nga ci fekk tawxiid, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala.
Alxuraan heure boo ko jàngee, xam-xamu borom subhaanahu wa taala da siy feeñ, waaye di nga si gis ay santaaneem. Yaa ayyuha alladina amanu joo gis day sant wala mu tere, day digal wala mu tere, waaye di nga si fekk tere borom subhaanahu wa taala, waaye di nga si fekk tawxiid. Mbokk jullit, tawxiid mi nga xam ne moom si borom subhaanahu wa taala moom la tax mu bind asamaan ak suuf, moo tax mu yónnee ay yonent, waaye moo tax mu wàccee ay téere. Kama qaala, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee ci sootu Hud aaya 14, borom baa ngi naan mu ne: fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillah wa an laa ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Borom bi mi ngi naan Muhammad, su fekkee fa in lam yastajibu lakum, suñ la wuyuwulee, ñan ñi waxoon ne Muhammad moo bind alxuraan ci loxoom, Yàlla mu ne ko su ngeen ko weddee, faktu bi suuratim, yéen ñi weddi Muhammad ne moom alxuraan kenn révélé ko, moo ko binde, Yàlla mu ne yéen bind leen comme moom. Waaw, bind leen comme moom. Su fekkee nag Muhammad gaa ñi wuyuñu la, fa in lam yastajibu lakum, buñ la wuyuwulee si li nga leen wax, mu ne faalamu, kon xam leen, xam leen ne annama unzila bi ilmillah, xam leen ne alquran jii de unzila bi ilmillah, maanaam alquran bi xam-xamu wàll Yàlla subhanahu wa taala la ko wàccee. Ñaareel bi di nga si xam wa an laa ilaha illa hu, mooy di nga si xam ne laa mahbuda bi xaqin illa Allah, amul keneen ku ñuy jaamu, jaamu gi am njëriñ, ñàkk ko jaamu di am loraange ku dul borom subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala tëju ko ne fa hal antum muslimun, waaw xanaa yéen du ngeen jébbalu nag. Kon ginnaaw bi ñu leen xamalee ne alquran ji waxu borom subhanahu wa taala xam-xamam la ko wàccee, ñaareel bi mooy indi leen lu mel ni moom. Su ngeen ko weddee, su ngeen ko mënulee, xam leen ne kon xam-xam la wàcce. Ñetteel mooy ngeen xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko ci dëgg, ñàkk ko jaamu di am loraange fii ak fële. Mu ne nag yéen fa hal antum muslimun, xanaa yéen du ngeen jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala. Te mooy al istislaamu lillah, mooy jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala bi tawxiid, ci wéetal ko, yaani mooy ifraadullahi bil ibada. Alquran soo ko jàngee dëgg-dëgg jàng, di nga ci xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek moom la ñu war a wéetal ci ak jaamu. Wal inqiyaadu lahu bi taa, ñaareel mooy nga ommatu, nga nongu ommatu nooy ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Su la santaa defal nga def, bu la taree bàyyil nga bàyyi, mooy inqiyaad. Loolu soo jàngee alquran di nga ko ci am, di nga ko ci fekk. Ñetteel bi mooy wa baraatu min ashirki wa ahlihi. Wal baraa ak nga deñ complètement, sori complètement shirk, lépp luy nuroo luy mbokkam, ngistal, xurafaat, bidaa, yooyu yëpp soo jàngee alquran di nga fekk alquran subhanahu wa taala di la ko moytu loo, mbokku jullit. Kon ñu xam ne alquranu karim, mbokku jullit, ñetteel bi, alquran mi huwa kalaamullahi subhanahu wa taala, mooy almuxjizu. Alquran kàddug borom subhanahu wa taala la, waaye almuxjizu, ijaazu quran mooy kéemtaan la moom. Fa huwa mutadamminun, alquran mutadamminun aydan, dafa ëmb li ilmillahi achaamil, ilmillahi shaamil mooy xam-xamu borom subhanahu wa taala boo xam ne global, xeetu xam-xam Boo bëgg rek, soo demee si Alxuraan, danga koy gis Yàlla subhanahu wa taala di la ko ishaara. Loolu mbokk yi, buñ delloo si Xuraan, da nga fekk sooti Nisa aaya 166, Borom bi subhanahu wa taala di témoignel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccuk Alxuraan joojee nga xam ne nee na moom moo ko wàccee ci xam-xamam. Borom bi ne: lakin Allahu yashhadu ma anzala ilaykum. Lakin Allahu, mu ne waaye Yàlla de moom, yashhadu mooy ki seede. Lan mu ne? Bi ma sa la nga xam ne anzala ilaykum moo ko wàccee si yow. Kon Dieu est témoin si lan? Si wàccee gi mu wàcceel yonent Yàlla Muhammad Alquranu Karim, Yàlla nga koy témoignel. Borom bi teg si ne anzalahu bi ilmihi. Alquran anzalahu bi ilmihi. Gis nga, mu ne mi ngi ko wàccee moom Yàlla subhanahu wa taala si xam-xamam. Kon xam-xamam la wàccee Alquran. Mu ne wal malaikatu yashhaduun. Ñetteel mu ne malaaka yi ñoom seede nañu loolu. Allahu akbar. Kon yéen nit ñi, su ngeen doyadee bay xeeb, bay ŋàññ, bay critiquer Alquran, Yàlla nee na jaru ko. Man boroomam, man mi wàccee Alquran, seedeel naa ko, maa ko wàccee si yonent Yàlla Muhammad, waaye si sama xam-xam laa ko wàccee. Yéen nit ak jinne, nit ak jinne, su ngeen coalisé woon le monde entier, ngeen jàppalante pour bind Alxuraan, du ngeen ko mën. Lu tax? Parce que waxu Borom subhanahu wa taala la. Mu ne ñoo ko wàccee bi ilmihi, ci xam-xamam. Wal malaikatu, nee na waaye malaaka yi ñoom yashhaduuna, ñoom aji seede lañu ne wàcce ko Alxuraan ji ci xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala wàccee. Ñetteel Borom bi ne wa kafa billahi shahida. Wa kafa, doy na yow Muhammad, billahi si Yàlla subhanahu wa taala, shahidan, muy aji seede ne moom si boppam moo wàccee Alxuraan si sa dënn nga di ko jàngal nit ñi. Mbokk jullit, fallahu, Allahu subhanahu wa taala, yashhadu laka, Yàlla de mi ngi lay seedeel yow Muhammad, bi annaka, ndax yow, rasuluhu, ab yonentam nga, allazi, yonent boobu nga xam ne anzala ilayhi, anzala moo wàccee alayhi ci yow alkitaaba, téere bi. Yàllaa ngi seede ne moo seedeel Muhammad ne ko yonent nga benn. Ñaareel bi mu seedeel ko ne moom moo wàccee Alxuraan jox ko ko. Waaye wa huwa, moom Alxuraan moomee, mbokk ji, al azim, mooy Alxuraan ju màgg ji. Kon lii day won ne Borom subhanahu wa taala si boppam, mbokk yi, mooy ki wàccee Alxuraan si dënnu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal ko nit ñi, waaye du lu ñu bind, làqutuwul di ko bind, inventé wu ko, si Yàlla subhanahu wa taala la jógee. Ñaareel mooy mu ne anzalahu bi ilmihi, Yàlla moo ko wàccee si xam-xamam. Kon ndekete xam-xam si boppam la Yàlla subhanahu wa taala wàccee téereem bi. Mu ne fiihi, ci biir te Alxuraan ji, ilmuhu, nee na xam-xamam baa nga fa. Allazi, xam-xam boobu nga xam ne araada ay yutlia, ngir mu feeñal al ibaad, jaamam yi, alayhi, ci Alxuraan ji. Yutlia, mu feeñal moom jaam yi, Yàlla feeñalal leen si biir téere bi yi mu bëgg a wax. Lan yi booy? Nee na minal bayaan. Al bayaan mooy éclaircir leen, éclairal leen bépp àtte, bépp histoire, lépp lu Yàlla subhanahu wa taala sant, Yàlla nee na leeral naa ko si biir téere bi. Wa hudan, ak njub, te mooy orientation, di nga ko fekk si biir Alxuraan. Wal furqaan, mbokk jullit, te mooy teqale, farq, teqale dëgg ak caaxaan, waaye teqale njub ak réer. Soo demee si Alxuraan di nga ko fa fekk. Ak wa maa yuhibbuhu Allahu subhanahu wa taala, lépp lu Yàlla bëgg, Di nga ko fekk si Alquran. Wa yardaahu, li mu gërëm it dañ ko fa fekk. Kon Yàlla, lépp lu mu ñu bëggal ñun ñu defal ko ko, lu mu gërëm si ñun, loolu da nga koy fekk si biir Alquran ji. Wa maa yakra'uhu, lépp lu Yàlla sib. Ñaari bi, wa yakbaahu, te mu bañ ko, di nga ko fekk si Alquranu karim bi Yàlla subhanahu wa taala jàng ko yonent Yàlla Muhammad salaam. Wa maa fiihi, nekk ni si biir Alquran, min al ilmi, ci xam-xam, bil uyuba, yaani xam-xam bil uyubi min al maadi wal mustaqbal. Xam-xamu kumpa da nga koy fekk si Alquran, mu lay nettali li passé, di lay nettali futur. Li passé mu xamal la ko, lu mel ni yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, mu yonent bi njëkk a yónni si kaw suuf, Yàlla nga koy nettali. Yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Saalix, histoire yooyu Alxuraan da la ko indi, nettali la ko dëgg-dëgg nettali. Waaye wax la it mustaqbil, li nga xam ne it mooy ñëw futur, loolu Borom subhanahu wa taala mi ngi la koy sa ci Alxuraanu karim. Wa ma fiihi, ak lépp loo xam ne nekk na ci Alxuraanu karim, min zikri sifaatihi, si tudd melokaanu Yàlla subhanahu wa taala al muqaddasa, yu sell yi, di nga ko fekk ci Alxuraan. Melo yooyu nga xam ne allati laa ya'lamuha nabiyun mursalun wala malakun muqarrabun. Melokaanu Borom subhanahu wa taala yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala benn mbindeefam xamu ko, moo xam ab yonent bu ñu yónni la, waaye moo xam it malaaka mu jege Yàlla subhanahu wa taala, lu dul ki Yàlla xamloo. Moo tax mu wax sa Alxuraan ne: wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa. Kon loolu mooy tegtal na Yàlla personne, amul kenn koo xam ne mën nga demal sa bopp, mën nga lijjanti wala ngay jéem luncatu ba xam ci xam-xamu Yàlla lu dul ki Yàlla xamal, ki Yàlla bëgg a compalal tuuti ci leeram, kooku la Yàlla ne moom lay jox. Wa maa moo wax ne wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi, lu mu tuuti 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 rek, lu ci waay xam rek, mu ne illaa bi ma shaa, xanaa Yàlla lay neex mu xamal la tuuti ci xam-xamam googee. Kon loolu insha Allahu taala mooy suñu waxtaan bi ñu doon indi ngir leeral la ko ne Alquranu karim ci xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala la wàccee, mu wàcce ko si Jibril alayhi salaam, mu wàcce ko si dënn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye du waxu cuune, xam-xam leen na ci ne jullit ñi téye nañu su lu dëgër, buñ ko bàyyi, ndax téere la boo xam ne moo leen di gindi fii ci àdduna, mooy leeral seen ëllëg yawme qiyaame. Kon wa sallallahu wa sallama wa barik ala abdika wa rasulik nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi din. Anta almustaanu wa alayka albalaagu, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma kun lana wala takun alayna.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, sallallahu